Yéen ñi baaxoo di topp suñu site bii di Touba Lépp Loo Soxla, woy leen di abonné ak di cliquer ci suñuy cloche ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo yi fi bàyyeekoo. Touba Lépp Loo Soxla ñëw na indil leen ay ngañaay yéen suñuy abonné.
Bismil ilaahi, tey ma ñëw xibaar leen xibaar bu neex boo xam ne bii tel na leen. Bismil ilaahi, tey ma ñëw xibaar leen xibaar bu neex boo xam ne bii teel na leen.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallama, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimal Moustapha, di siyaar ak di ñaanal xalifatu xaamal tarixati muridiyya Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lépp lu am ci yéene liggéeyal maamam ju baax ji Sëriñ Tuubaa, suñu borom kàttanal ko defe ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, suñu borom yàggal ko fi lool moom it. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak Touba Lépp Loo Soxla ci émission diine ak jamono ci wa sakkir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. Ginnaaw fàttalintu day jariñ ab jullit, ñu fas yéene indi tom boo xam ne mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ndax sunu boroom dafa bind nit ak jinne, wax ne bindu ma leen ci lenn lu dul ñu jaamu ma. Te dafa mel ni jaamu gi ñu war a jaamu boroom subhaanahu wa taala, nit ñi dañ cee sàggan lool ba mel ni defatuñ ko la war. Ci la Sëriñ Tuubaa waxoon: an ta'budu allahu ka annakum ma tarawnahu fattabi'u ma sara'a in lam takunu qad ra'aytumuhu ma fa huwa yara al kullu faraqibuhu. Sëriñ bi nee na an ta'budu, na ngeen di jaamu allahu Yàlla, ka annakum, ba mel ni ki yéen, maa mboolem tarawnahu yéen a koy gis. Maanaam di leen jaamu Yàlla ba mel ni yéen a gis Yàlla, ndax bu fekkee yéen gis leen Yàlla, xam leen na Yàlla it moom mi ngi leen di gis. Kon sëriñ bi loolu mu wax bim daanele mu ne in taxsidu, ngeen jubli ngeen am maratiba mu daraja alxalli yi aji kawe, fastaxmilu, da ngeen di jëfe bi aasir wasiyati li ma leen di dénk. Ñu ne ko ah, loolu ñu bëgg a dénk noonu, mu ne aleykum, maa ngi leen di dénk bil xilmi, ci xam-xam. Mbokk yi, lan mooy xam-xam? Xam-xam mooy la yént Yàlla Muhammad waxoon: talabu ilmu faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Kon na ngeen am xam-xam. Wala xayaa yi ak kersa, ñu bari ñàkk nañ ko. Wa sukri ak sant Yàlla. Mbokk yi, njàmbat mi bari na lool, ñu néew ñooy sant. Te sëñ bi ne woon na laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan, bul bari ay njàmbat ndax baaxut. Wal ixlaas ak sellal jëf, jëf gi sell jafe na lool moom it. Wa saqaay ak tabe, tabe da cee bokk. Wa sumti ak noppi. Mbokk yi, ku la gën a doon gone mooy la ëppi waxtaan wax dara ñori ca. Te sëñ bi ne woon na laa tuksiru alkalaam wa ruqaada, bul bari ay wax ak yandoor. Wal xilmi ak lewet la daa taxallumi, fa ngeen di xamloo. Mbar ba xamlukaay rek daa bari, fa ngay liggéeyee ab xamlukaay la, fa ngay jàng ab xamlukaay la, yaa xam nag fa mu doon. Wa sabri ak muñ, muñ ci la Yàlla waxoon ne inna Allaha maa sabirin. Wal waraxi ak sàmm, wal taxum ak dégg-dégglu. Kon mbokk yi, lii la ñu Sëriñ Tuubaa dénkoon ne bu ngeen ko defee da ngeen am ca daraja yu kawe. Te Yàlla waxoon rasulullahi ne ko: yow Muhammad, qul innal mawta lasi tafirruuna minhu Fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ila aalimil ghaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Yow Muhammad, nit ñi dee mi ñuy daw, xamal leen ne leen fa nu jóge fa la jëm, day dee ak ñoom, ñoom ñëppay faatu. Ah, jël si waat fii man bu ñëwee ma dina yee ca la nekke woon. Te moo ne mbokk yi, bu yàggul rek dégg ngeen fii ko dal ci kaw yonent Yàlla Muhammad ban defoon ci manifestation fële fa Dakar. Ñu gis ne jullit ñi bu nu amee lu dal ci kaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñëpp war a daje naqaru ko, wala bu ñëpp mënta daje, benn xaaj bay gàtt gàtt xanaa war na faa maat yow. Ndax rasulullahi la Yàlla waxoon: qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni. Bu ngeen bëgg bëgg leen, da ngeen bëgg Muhammad, ku bëgg Muhammad ma bëgg la. Wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa, Yàlla ko waxoon. Mbokk yi, nañ bàyyi xel bis bi Yàlla naan: fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara, waaye wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara. Ñu ñëpp daan ne fa borom subhanahu wa taala. Nee na bu ñëwee nag lu tolloog pepp suuf boo ko defee ci lu baax da nga ko gis, waaye boo ko defee ci safaan ba it mbokk yi da nga ko gis. Mbokk yi, moo ne Yàlla moo wax ci alxuraan: wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Mbokk yi, xanaa ñiy tëdd ba guddi ñuy sàcc alal jàmbur, xanaa dégguñu ay bi. Mbokk yi, ñiy rambaaj tas bokk, xanaa dégguñu ay bi. Waaye mbokk yi, ñuy tëdd ba guddi ñu dem te armeera di suul ay liggéey, xanaa dégguñu liggéey bi, dégguñu ay bi Yàlla wax: wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Dinaa wét ak jàmm bi ba mu jàpp ne moom rekk laa bind. Mbokk yi, Yàlla wax na ñu ci alxuraan, nee na bu leen jort dama leen bind ngir bindantu wala ngir sàkkantu, déedéet, yéen ñëpp a ñëwaat fi man. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Ñëpp a ñëwaat fa borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa nee na: wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al hayaati walaw suwayatan faqad li yaxlamu saalihatan tanfahum in xafalu. Nee na ñu faatu ko ne ci pëkk-pëkk, nee la ana loo gën a bëgg ci àddina, ana loo gën a bëgg? Danaan la xanaa demaat àddina, donte benn miit la, ma jëf fa loo xam ne bu ma ñëwaatee fii dana ma jariñ. Mbokk yi, kon yow mi nekk àddina, farlul ci jëf lu baax sa diggante ak sa borom bala ngay fekk ñii. Ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ne: wajtahidu fi taati rahman ay su takkuun bi la udwaan. Na ngeen nekk di farlu ci jaamu Yàlla, xay su takkuun fu ko defee rek bi la udwaan, du ngeen bañante. Te mbokk yi, bañante googu ak dëddunte gi ak xuloo bi Sëriñ Tuubaa daf ko tere woon, daa ñaanoon suñu borom musal ñu ci. Waj'al qulubana ala tawaddudi, dafa suñuy xol ci soppante, bila tanaasuhin wala taxassudi, ci dul xëccoo doog xañaanante, wala taxaasumin wala tadaaburi, ci dul xuloo doog dëddoonte, wala tabaaxudin wala tanaafuri, ci dul bañante doog fañante, xatta nasiral muslimina xaasihin, ba nu mujj di julli ju ragal Yàlla, wa muminina muxlisina saalihin, di way gëm, di way sellal, di way yiwee. Waxfir lana wa xaafina bi aafiya, yow Yàlla da nga jéggal te jàmman ci jàmm joo xam ne takuudu fi daarayni xayra aafiya, dana nekk di bañ a doog ci àddina ak alaxira. Kon li faaw nga nekk ci sa julli soog a mën a wér. Te moo ne mbokk yi, li nit ñi gën a tàmm léegi te miin ko lool, Sëriñ Tuubaa daf koo tere woon. Ndax boo demee ci Al-Jawhar Nafis, Sëriñ Tuubaa nee na: bul bëgg nit ngir looy am ci moom, waaye bul bañ nit ngir looy ñàkk ci moom. Koy bëgg, bëgg ko ngir gëm-gëm-gëm Yàlla, booy bay yéefar bañ ko ngir wedd gëm wedd Yàlla. Wa ahbibil al mu'min lil iman wa tubxida al kaafiru lil kufraan. Koy bëgg, bëgg ko ngir bëggam bëgg Yàlla, waaye koy bañ, bañ ko ngir weddi gam weddi Yàlla. Nit ñi ki nga gën a bëgg mooy borom alal ji, ki nga gën a noonu mooy ki yoru dara. Te loolu Sëriñ Tuubaa daf koo tere woon. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci beneen dénkaane boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko defoon. Yaa ayyuha sibyaan Dajale ndaw ñeneen yaa ayyuha sibyaan, yéen ndaw ñi. Ñu ne ah, ku baax ki woote na de, nan wuyu ba xam lu muy wax. Mu ne laa tujaalisu. Ñu ne ah, daa mel day tere di bu leen di toogaaleeg. Ñu ne kan? Mu ne xanaa sax san jëmm safi xam joo xam ne ju desee di. Bu leen toog koo xam dafa desee di, mooy koo xam dara Yàlla ñur ko, ku jubut. Sëñ Tuubaa nee na bu leen di ànd ak moom. Ñu ne ko bëgg ñu ànd ak mu ne xanaa fa jaalisu, da ngeen toogaaleeg rasida, ku jub. Ñu ne ko waaw, ku jub nu muy mel? Mu ne inna rasida nag aji jub man mooy ka nga xam ne aljalis boo dee toogaaleeg moom yuxriju da lay génne li xam sin ci juróom yi xam sin jëmale ci juróom. Ñu ne ko waaw, ndax man ñoo limal juróom yooyu? Mu ne waaw, xanaa si yuxriju dana la génne min riyaaw ki ngistal. Yuxrij dana génne raafiqa ànd bu génne ki ngistal da ko dugal ci li xayri ixlaas, génne ko ci jëmee ko ci ngën gi sell, wala ñu naafiqaa day tax doo naafiq. Waaye yuxrij dana génne raafiqa ànd min takkaburi ci rëy ila tawadduhi jëmee ko toroxlu wala tasaburi ak muñ. Waaye yuxrij dana génne saaxiba àndandoo ba ki muy àndal min daawa ci ak noonoo ila nasihati jëmee ko ci ak laabire bila saqaawati ci dut ak texee di. Waaye yuxrij dana génne al insi nit ki min sàkkin ci sikki sàkka, nangam ndax baax na su ma ko defee ndax nangam, da la ci génne dugal la ci ilaa xayri reqin ngën ngi wóolu xat yasluhu boo xam ne da lay dolli al ula ak kawe. Mbokk yi, ba léegi wa yuxrij dana la génne al murida taalibi ba min hubbi lasi ca bëgg la nga xam ne yadruhu da lay lor li naa fi jëmale ci ay njariñ. Kon ànd ak ku jub am na solo lool. Sëriñ bi ba tey mu ne waxtani mu na ngeen màng, mooy na ngeen def xam san juróom xubay la xam sin balaa juróom a ñëw, def leen juróom balaa juróom a ñëw, ndax juróom yi mi ngi dàq juróom yi te dana ko jàpp. Ñu ne ko limal ñu ko, mu ne awaluha ba ca njëkk sabab mooy ab waxambaane. Waxambaane woo gis xablal xarami màggat mi ngi koy dàq te ba tuba dana ko jàpp. Kon yow mi waxambaane sa kattan googu jëf ci lu neex Yàlla balaa màggat ñëw, ndax mi ngi lay dàq te sàgganu dana la jàpp. Wa misluhu am kemam di ñaareel bi sixatu mooy wér xablal saqami njëkk ràgg. Mbokk yi, ku wér ku ne màgg ràggam ni lay dàq te dana la jàpp, ndax boo demee mënatoo yëngal benn cër boobu baa wératoo. Kon mbokk yi, suñ wér googu nañ def lu neex suñ borom bala ñu ko ñàkk. Saalisuha ñetteel ba xinaa o mooy am koom xablal faqri njëkk ñàkk. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku am ñàkk mi ngay dàq te dana la jàpp. Sa alal ji jëf ci lu neex Yàlla balaa ñàkk ñëw. Ñeenteel bi su ma faraaxu topp féex, koo gis mu féex am jot taxawaalu fu ne mu dugg fa, dugg fee génn fee, xamal na xablal soxri njëkk soxla yasri mi ngi ñëw. Kon sa jot googu jeexal ko ci lu neex suñ borom subhanahu wa taala balaa xata ñëw, ndax boo amul benn projet ba nekk gone war a toll jàng jàngoo dugg ci kenn xamul, defoo lu neex suñ borom, boo demee ba soxla war la, war a am soxna war a yor kër, boobaa la nga xat ñàkk jot, kon dootoo man yenn yi. Kon boo feexee balaa xat a ñëw jeexal sa dund gi ci lu neex suñ borom subhanahu wa taala. Xaamisuha juróomeel ba alxayaatu mooy dund xablal mawti njëkk faatu. Mbokk yi, ku dund ku ne da nga dee, lépp a fi jug, ñëpp a fi jug ba mu des borom. Kullu shay'in haalikun ilaa wajhihi lahu hukmu wa ilayhi turja'un, ñëppay dem. Kon yow mi dund sa dund gi jeexal ko ci lu neex Yàlla balaa dee ñëw. Moo tax mu ne fa saari'u, kon gaaw leen li xayri ngeen jëm ci aw yiw xablal fawti balaa faatoo ñëw.
Xabla faatu balaa faatu ñu. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa wax na ak ñun ci li mu bëgg ñu nekk ci ak ni mu bëgg pour mel. Kon nañ góorgóorlu. Kon ndax li ma ko waxee léegi, wa sakkir fa inna sikra tanfaul muminin, fàtte fàttali day jariñ ab jullit. Kon buñ la fàttalee, gaawal nga góorgóorlu nekkaat ca la neex suñu Boroom subhaanahu wa taala, ndax xamuñu fan la, xamuñu kañ la. Laa taatikumu illa baxtatan, bu ñëw day bettee. Ndax gis nañ fi ku ne sama gaay yi ba suba ak jàmm dem fatu, xëy suba yeewaatut. Gis nañ fi ku dugg këram waxtu añ génnaatut. Gis nañ fi ku taal atum yóbbu boppam hôpital ci timis gi ñëw waa kër ne leen faatu na. Kon laa taatikumu illa baxtatan, dee bu ñëw day bette. Te mbokk yi, suñ borom am na lu waxoon ak ñun ci alquran: yawma yakunu naas kal faraash mabsuus, bis ba nit ñi mel ay lëppaa lëpp ñu ñulli, wa takunu jibaalu kal ihni manfuus, montagne yi mel ni wëteen bu ñu mokkal. Fa ammaa man saqulat mawaasinuhu, ku gën a tal ba sax nattu fees, foofu nga fi xissatan radiya, da nga nekk ci dund bu gërëmu. Waaye wa ammaa man xafat mawaasinuhu, ku gën a tal sax nattu yées, fa ummuhu haawiya, yow ci haawiya rek ngay nekk. Mbokk yi, wutin wi ak doxalin wi ak jëfin yi, nañ ci xool rabbul ars te bàyyi xel ne inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ard wala fi sama, Yàlla mi ngi jàkkaarloo lépp, dara nëbbu ko. Kon yow mi jug di wuti, na nga ko def ci anam bu neex borom bi subhanahu wa taala. Yow mi nga xam ne da ngaa am sa am-am boobu, jeexal ko ci neex borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, gis nañu ne ñu bari ñàkk wala bëgg mi ngi leen di yóbbee jël ay gaal di jaar ci biir ndox mi ngir bëgg am. Te mbokk yi, loolu buñ ko attee, ku ci dee da ngaa xaru, boo faatoo sawara nga jëm. Ndax am na lu Sëriñ Tuubaa waxoon: laa tastaqil bi risqi is rabbul wara mutakaffiru risqa lasi yata'allamu. Laa tastaqil, bul soxla woo, bil risqi ci wërsëg, ndax is nga rabbul wara borom mi ndéef mutakaffiru moo lay fàggul risqan sa wërsëg ëllësi ka nga xam ne ta'allam day xamlu. Xam lu nag nekku nekk ni ci daay rek moo ko moom di ret. Ki xëy dem tëji place nekk fa ak ay nit, am nag ñun jàng métier moo leen fi yóbbu, te loolu xam la. Kon mbokk yi, Yàlla fàggul nañu lépp, nañ def lépp ci biti bi nas def ko teeg bakkan, te xam ne Yàlla pare na ci lépp. Lépp lu jot dana yomb. Buñ topp suñ bakkan ba ñu jëfandikoo loo xam ne ëllëg buñ dajeek borom bi subhanahu wa taala dana am kersa. Ndax mbokk yi, ku am Sëriñ Tuubaa ñàkkoo dara bay jaay sa ngor ci lenn, waaye ku am Sëriñ Tuubaa ñàkkoo dara bay ñeetaan bay ñee kenn ci lenn. Ndax ba Yàlla ne maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin wala yajzina lazina sabaru ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun. Xéwal yooyu Yàlla yor bii ko dara, buñ toogee nekkal ko ci la mu bëgg di ak bëggam, lépp luñ ko ñaan danañ ko may, lu jar ñu jëggaani lenn. Waaye nag mbokk yi, sëriñ bi wax ne yajuudu li jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maa xaluqin si waaye yanfadu. Yàlla jox na lu jeex te ku dul man la nga yor day jeex. Kon mbokk yi, ngalla bu ñu jël ay gaal di jaar ci ndox mi di jaay suñu bakkan ngir xaw ma àdduna jëru ko. Te àdduna loo ci am lu mu bari bari du tax nga doyal, te bis dina ñëw nga dee bàyyi ko fa. Te boo faatoo mën na la indil kat ay fitnaay bàmmeel, ndax boo ba amee alal ju bari bàyyi ko faatu, say doom nekk ci loo xam ne neexul borom subhaanahu wa taala, yow ma ko liggéeyoon kat am nga responsabilité boo xam ne yaa ko ca gàddu. Kon mbokk yi, li ñuy def lépp ak li ñuy wax nañ ci bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala, te xam ne fekkee ñun gisuñu ko, nañ xam ne moom kat moom ngi gis, moom suñu borom subhaanahu wa taala. Nit dafa am nu war a mel, am nu war a comportement, muy gëm Yàlla, gëm bis penc, gëm rasulullahi, doyloo Sëriñ Tuubaa. Ca la rasulullahi waxoon: man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax lii aw yiw la wala mu noppi. Te mbokk yi, Ku dëkk Sénégal, rawatina nga dëkk Touba gii, rawati ci am jëmm ju toll ni Serigne Touba, dara waratu la fees sa bët, dara waratu la jaaxal. Yow kay la war mooy fas yéene nekkal Serigne Touba ci ak bëggam, loolu rek mooy li la war, waaye du leneen lu dul loolu amul sens, amul njariñ. Rawatina nag jël ay gaal di dugg ci ndox mi di dem, ñi seen bakkan di des lu ne juddoo. Mbokk yi, loolu mën naa ñàkk te teguut fenn. Ñu koy def nan ko bàyyi. Ñi nga xam ne defuñu ko seen xel nekk ci, nañ ci génne seen xel te gëm Yàlla, gëm Rasulullahi, doyloo Serigne Touba. Mbokk yi, loolu bu ñu ko defee, Yàlla nañ wàcceel jàmm ak xéewal ak naataange, ndax xéewal yi mu yor doyu ko dara. Ku ko wax ay yéefar yu ko gëmut, ñun ñi jullit ñi, bu ñu ko nekkalee ci li mu bëgg, borom bi subhanahu wa taala danañ wàcceel ay xéewal. Sëñ Tuubaa ne woon na: laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi tujaa fa seen ndamu. Ku jël àllaaxiram gindi addunaam baa ko jaa ay lëm ci ak lëndëm, Sëñ Tuubaa nee na da nga rëccu. Boo demee ci ñox gi nee na: man faala masaa laqee masaa, ku def lu la neex dayeeg lu la naqari. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom la indi woon tey, fas yéene waxtaan ci ak suñu mbokk yi, suñu mbokk jullit yi ak suñu mbokk murid yi, labirinte te jëmmi Sëñ Tuubaa yi rek tax. Waaye ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom faj suñu aajo ci barke xasida yi. Ñoo ngi nuyu Touba marché Ocass ci xew-xew boobu nga xam ne amoon na fi tey, di bokk ak moom naqar yi Sëriñ Kerno ko ak Baye Jili Jaañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bokk ak moom naqar yi, di ñaan suñu borom defal leen ci tawféex ba lépp loo xam ne amoon nañ ko amaat lu ko ëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak xasida yi. Kon mbokk yi, in uridu illa al-islaama ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismil ilaahi, tey ma ñëw xibaar leen xibaar bu neex boo xam ne bii tel na leen. Bismillaahi, tey ma ñëw xibaar leen xibaar bu neex boo xam ne bii teel na leen.